Mécanique ñii nekk tey au pouvoir, nekkoon opposition, ne ànduñ ca, voté wuñ ko, d'accorduñ ci. Tey ñoom ñu nekk majorité, bëgg ñuy expliquer la Macky Sall doon def, ñoom d'accorduñ ci woon, voté wuñ ko woon. Loolu xel nangu, xel nangu loolu. Donc taxawaay bi ñu ci am mooy bi ci Sénégalais yëpp am, nañ ko dindi, ñu nekk ci leneen, parce que nag mun nañ prétexte lu ne ba mu des ay mbirumu loi, parce que nag Pastef moo yore majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Mbirum loi moom dootuñ ci sax nekk di ko werante, parce que mënul nekk. Ba pare président dafa woote ay assises, ne assises yii may woote, lépp luñ fiy waxtaanee te laajul ay koppar, mun naa ko def suba suba suba. Di laaj ay koppar, foog ma xaar gars yi voteel ma foog nangam.
Naby Vision.
Duul feccee merde xam, duul feccee merde xam. Yéen xanaa yéen ay dëmm ngeen. Yéen lan la? May leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm yéen waa Y'en a marre. Gis nga, jeex na de, jeex na de. La amoon ci temps Macky Sall ak Ablaye Wade, nga xamante ne le 11 juin, c'est fini de. Le 11 juin 2000 xaw ma lu mu doonati, jeex na de, loolu dootu fi amati de, c'est fini. Xam feccee merde duul lajal ngeen ñu duul xam. Xanaa yëgu leen ne Sénégal jamono ji ñu ngi waajal inondation bi. Xool naka lañ mën a def pour wàññi dund bi, xool naka la ñu mën a def pour ndaw ñi mën a am liggéey, xool naka la ñu mën a def ñi nga xamante ne ñu ngi commencé di jël bateau di dem dugg Europe, ñu mën koo arrêté. Yéen ngeen toog fi Y'en a marre ak seen i forox ak seen i ënn ak seen i xeeñaay, ngeen di mel ni ay nitituy nëpp, ngeen di mel ni ay yéeju Tamba Jang. Ah, yéen lan la? Way xam instant yi nag Y'en a marre, doole bi ngeen amoon bu njëkk ak léegi bi wuute na de, c'est fini de. Léegi nag patriotes yi ñoo am doole, yéen amu leen doole. Xam may leen jàmm. Loi amnistie bi dañ koy dindi, dañ koy dindi, kenn du ko weddi. Ngeen bëgg a jël rek loi amnistie bi mel ni comme maafe. Yéen yabu leen Macky Sall, ngeen bëgg a ñoo yab président Bassirou Diomaye Faye, mënta nekk de. Yéen Y'en a marre ngeen di mel ni ay yoxos, di mel ni ay paañ, di mel ni ay yéet, waaye fatta ngeen, waaye duul xam feccee merde. May leen jàmm. Gouvernement bi dinañ fexe ba loi amnistie bi mu deñ.
Naby Vision.
Dinañ ko dindi. Instant yi dafa am ay priorité, ci loolu lañ nekk. Ñiy gérer loi amnistie bi dinañ ko dindi. Yéen lu tax yéen bañu leen ko woon bi fi Macky Sall nekkee? Lu tax yéen bi Macky Sall dogalee loi amnistie, lu tax génn leen ci mbedd bi? Lu tax génn leen ci mbedd bi ne loi amnistie bi d'accorduñ ko? Yéen ay nafeq nga, ay vrai nafeq ngeen yéen waa Y'en a marre. Ah, waaye maar nañ ci yéen, waaye ñun dañoo maar ci yéen. Fatt ngeen ñu duul xam merde feccee la jël ngeen ñu, waaye bokkul ma leen, waaye xam ngeen ñàkk jom, dem leen ngeen liggéey ji.
Aleykum wa rahmatullah sama mbokki patriote yi. Réew mi nit mënu fee nekk da wax déedéet déedéet. Koor gi day tàng nga nekk sa bopp yéen foo dana la génne rek. Waaye Y'en a marre ñoo génn di xatraay. Li ma gën a soof ci caat nag te réew moom buy wax day mel ni moom sénégalais yi di fëgg ay dënn, da ngay fen de. Bu leen ngeen coow li bu amul, wàcc leen ci terrain bi rek ngeen manifesté wu, ngeen xool mala la nga nële saay-saay bu bon bi. Li ma gën a metti ci yéen mooy wala ngeen doon ay saay-saay bi combat bi méttee, malal daa daw dugg ci gouvernement Macky Sall, ñu daggal ko fa salaire muy am xaalis. Yow nga daw génn réew mi da ngaa feebaroon. Ah, te li fi Macky Sall def gën a pire téeméeri junnoon li fi Abdoulaye Wade def. Te li ngeen xeex Abdoulaye Wade xeexu leen ko Macky Sall, ndax da nga koo ngeen koo ñemewul woon. Xaalis ngeen di jaamu. Barke borom bi, bu ngeen manifesté wu ñu manifesté wu daal seen kaw. Yéen ay saay-saay bu dee yaa moom nit ñi di lambar lambar di fëgg ay dënn mel ni yaa moom seen yow caat mënoo am respect sénégalais yi. Sa rewande gu métti gi mënoo ko bàyyi, da nga musóoru xawma loo def nii sa gis nga booy bu leen ñu fontoo booy. Yéen xëy wi ngeen mënoon ngeen a changé nag beneen méthode, waaye bii moom du jàll, parce que Yàlla suñu borom dafa dogal ni gouvernement bi dafa am ay jàmbaar ñu ñuy woowee ay patriote du Sénégal, ñu bëgg réew mi. Heure bu ngeen génnee ne da ngeen di manifesté wu, ñu génn manifesté dal seen kaw, te nañ leen ci dem ba ko suñu borom dogalee. Yéen a ñàkk jom te amu leen benn xalaat, lu ñu saf la ñuy def. Te lii nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci loi d'amnistie, mun a ay droit la, loi da koo nangu. Yéen daal ngeen taxaw di jaamu ay lobby di gis nga bu leen ñu fontoo de. Yéen ba ngeen ratee seen combat yàgg na de, xëy ngeen di amatu leen ci espace politique bi place. Bu leen ñu yàpp nag, lu leer lañ leen wax.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Sénégal moo neex dëgg. Gars yi Y'en a marre yi ci boppam laa seetaan seen conférence de presse bi, damaa ree ba sonn.
Naby Vision.
Parce que ay nit yoo xam ne dañoo waroon a bind seen histoire ci 2021 ak 2024, defuñu ko. Train bi ci boppam moom ngeen rate. Ba train bi dem, ngeen bëgg a daw dab ko, te train bi raw na leen. Tàmbali xeex yomb na, mais finition moo jafe. Finition moom ngeen defut. Te dafa am lu ñàkk fayda loo xam ne moom ngeen defut. Te ndaw ñii fi nekk nag, loolu lañ fas yéenul te def. Moom mooy da ngeen a ñëw opposé wu ku yomb opposé wu muy Ablaye Wade. Mu wàcc, ngeen war a accompagner nguur ga, ngeen dem bàyyi ko politiciens yi, ñu nax leen, lekk nguur ga, dem seen yoon. Ñu ñëwaat di góorgóorlu di xeex ak saay-saay bi ngeen fi tegoon di Macky Sall. Ngeen ragal a xeex ak moom parce que lu tar lu metti la leen tegaloon, ngeen reculer bàyyi nu fi. Nu xeex ak moom ba arrivé au pouvoir. Arrivé au pouvoir gi ñu def moo leen bett. Booba fekk na yéen a ngi moslu ji, yéen a ngi moslu ji. Ngeen bëgg a ñëwaat naan li def baa ñu def lañ defoon. Lu ngeen defoon yéen diggante 2021 ak léegi, lan ngeen fi def? Lu dul kii feebar feebar lu tappale dem tëddi fële, ña ca dem dugg ay conseil économique et social, xawma lan ak lan, nekk fa di fayeeku di moslu. Réew mi ñu du koy teg ci jub jubal jubbanti, ngeen di nekk naan da ngeen a conférence de presse ak def yëfi reewande képp ngeen nekkee, du ngeen dara. Yaanaa maar laa lay wax fii, yéen dong nga fi maar muy toog mu dox yi. Fii ak ku kenn maaru fi, ñen na fi maar muy toog muy dox yi. Te yéen yéenay pire, yéenay première toog muy dox. Infiltré opposition bi moom ngeen defoon. Macky Sall daggal leen ay salaire. Loolu ci boppam ngeen nekke woon, nekkewu leen woon leneen. Moo tax bu ngeen di def conférence de presse, di def ay menaces yooyu, duñu def dara. Mi ngi mel ne aw sànq lañ mu ñëw tag ci kaw gaynde, yëngaluñu. Damaa yaakaar ne yéen da ngeen a xamul ñun ñooy ñan, wala xamu leen président Ousmane Sonko, wala xamu leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ay menaces ak ay tëkkoog ay xoxotal ak yooyu toppatoowuñ ko de.
Naby Vision.
Macky Sall mi nga xamante si nii moo leen taxoon na daw gàddaay yi, moom la ñu raagal xeex ak moom ba yegg si au pouvoir. Kon nag seeni conférence de presse ak seeni waxi reewande ak seeni waxi xamadi yëngaluñu laa la wax. Lii ñu wax ak lii ñu waxanteeg sénégalais yi, loolu la ñuy respecté. Le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak Amadou Ba député, liñ digoon sénégalais yi moom mooy suñu ñëwee loi d'amnistie bi, li nga xamante si nii mooy crime de sang yi dañ koy dindi teg fële. Loolu lañ suñuy député waxoon, wax ne maanaam bu ci crime de sang yi bokkee duñu ko wate. Crime de sang yi bokk ci, wate wuñu ko. Ñu ñëw ne ñi rey Didier Badji dañ koo bëgg a xam, ñi rey Fulbert Sambou dañ koo bëgg a xam, ñi rey François Mancabou dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Koli dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Diop dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Wade dañ koo bëgg a xam. Ñu ne ñi doon torturer dañ leen a bëgg a xam. Pick-up yu duggoon biir permanence su APR génn fa yépp ay armes dañ leen a bëgg a xam. 45 milliards de armement yi ñu jëndoon, loolu dañ koo bëgg a xam. Dañoo bëgg a xam pick-up bi dawoon mbëkk nit mu daanu ñu romb ko jàll, dañ koo bëgg a xam. Numéro 9 bi àndoon ak police di tirer ci kaw nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Nervi yi yoroon yat yi ci mbedd yi di dóor nit ñi, di torturer nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Lii de mooy loi bi Amadou Ba indi. Lii mooy loi bi. Te lii la sénégalais yi toppee woon président Ousmane Sonko. Lii lañ bëgg mu leer. Leneen lu fi waay wax ay tappalee tax nga di ko wax. Yaanaa maar ay tappalekat ngeen. Fii Sénégal kenn maaru fi. Ñen na fi maar muy tappalekat yi. Ñen na fi maar muy toog muy dox yi. Ñen na fi maar mooy ñi nga xam ne dañoo sakk seeni robinet. Robinet yi jëm si woon ci seen tuyau yi jëm si woon seen robinet yi, yéen waa Y'en a marre, yooyu leen sakk. Yooyoo tax ngeen di mbër mbëri ak a xoqatal. Dama ne xuux dàqunu, xuux dàqunu. Caat lemaatal li nga yor ba mu ron nga ne ñu nojj toog, boo ko génnee dinañ ne ko tipp dagg. Barke alxuraanu karim, boo génnee li nga yor dinañ ne ko tipp dagg. Moo tax faw nga lemaat li nga yor ba mu ron nga ne ci déjj toog, boo ko génnee ñu koy dagg bala te duñ lu tàggu, dañ naan ko tipp jàll dem ci leneen. Ñen na fi maar muy tappalekat yu mel ne yéen. Sénégal kenn maarut, woote leen xool.
Naby Vision.
Woote leen. Bu ngeen wootee gis lu leen gën a wow koŋ, gën leen a xeere dëgër këcc.
Sama gars yi, na ngeen def? Ziar naa leen bu baax. Dama doon déglu conférence de presse Thiat bu Y'en a marre, muy kaas ci par rapport ak loi d'amnistie bi ak la proposition de loi de Amadou Ba. Mu ne ñoom dinañu mobiliser toutes les forces vives de la nation pour que loi Amadou bi jàll.
Mu ne mu ngi avertir tous les députés, que ce soit les députés de la majorité wala les députés de l'opposition. Mu ne loi bi est beaucoup plus dangereux que le quart bloquant de Abdoulaye Wade. Mais man li ma jaaxal ci Y'en a marre mooy ñoom dañuy wut fu ñu jàppandu. Fi mu ne, ils veulent renaître de leur cendre. Ils savent que maintenant le train est passé et population bi découvrir nañ seen vrai visage. Et là, vous voulez vous refaire une nouvelle c'est-à-dire une nouvelle image auprès de la population sénégalaise. Loolu mooy li am. Léegi nag yow nga ne force vive de la nation yëpp di nga leen mobiliser pour loi Amadou Ba du jàll Assemblée nationale. Ndax da nga ne Pastef dañu waxoon ne buñ ñëwee dañuy génne le quart bloquant, dañuy génne, dañuy abroger totalement la loi d'amnistie. Ndax yow da ngaa jàpp ne ñoom, comme ñoom waa Pastef dañoo bañoon ne duñ voter loi d'amnistie bi, donc waruñu am benn étude buñ ciy def di xool ndax lii baax na wala lii baaxut. Mais man li ma jàpp mooy ab loi buñ ko voté, voté nañ ko ba pare. Yow mi ko voté wul, ça veut pas dire que loi bi amoo ci loo ciy wax, parce que c'est des textes. Mën naa ci am ay portions yu baax, mën na am ay portions yu baaxul. Mais pour ta liberté de conscience, nga gis ne portion yi baaxul, nga ne man duma ko voté parce que alinéa tel ak alinéa tel, c'est à l'encontre des intérêts du peuple sénégalais, à l'encontre du peuple. Léegi boo yegsee yow booy changer alinéa yi nga xam ne baaxul ne da nga koy maintenir, li bon nga génne ko. Et c'est exactement ce qui est en train d'être fait. Du coup yow nee nga da ngeen mobiliser toutes les forces de la nation, toutes les forces vives de la nation. Mais je vous assure que yéen da ngeen a xamut ne nit ñi dépassé nañ leen, parce que genre mouvement yu mel ni Y'en a marre, ay ñoom Abdou Karim Gueye ak genre yooyu, bu njëkk bu dëkk bi amee jàmm, ñoom arrangé wu leen, ndax ci loolu la ñuy dund. Ñoom ci ay manifestation, ay répression yooyu moo leen arrangé, ndax ci la ñuy am aura. Mais bu Sénégal ne teg lépp jaar ci yoon, nit ñi dem liggéeyi, wàcc, dund en paix, kenn amul problème, ñoom loolu arrangé wu leen du tout, du tout, du tout, ndax seen activité du dox. Donc nañu muñ rek, xam ne loi bi moom Amadou Ba dina ko yóbbu assemblée, dinañ ko voté, te liñ ci war a dindi ci loi bi dinañ ko dindi, liñ ci war a rajouté dinañ ko ci rajouté. Loolu moom Y'en a marre mënu ci dara. Bu yeboo nag ngeen jóg mobiliser lu ngeen mën, waaye xam leen ne le peuple sénégalais moom fi mu ne, wax dëgg fa Yàlla, xam na ne yéen xam na yéen ay kan. Du dirigeant yi nga xam ne dañ leen a jiite, yi ñu leen jiital, xam nañ ne dirigeant yi, ils sont au service du peuple. Donc jarul di funki, jarul mer. Loi bi dina jàll incha Allah, gars yi dinañ ko voté. Ñiñ ci war a topp ñu topp leen, innocent yi ñu war a bàyyi tekki leen topp gi ñu leen topp, ñu bàyyi leen ba faw. Loolu moom lu la neex nga wax. Fi mu ne nag yow fi mu ne foo jàpp ngay wër petit événement ngay wër rek ba nga xam ne dina présenté wu ba nga mën a jàpp amaat un second souffle. Mais c'est fini ça, vous êtes démasqué. Donc voilà, liberté moom Sénégal ku mu neex nga toog wax, waaye ñun sénégalais yi am nañ suñuy bët, am nañ suñu way ba xam kiy waxal boppam ak kiy waxal Yàlla ak kiy waxal Yàlla di waxal peuple bi.
Naby
Loolu nag ñun xam nañ bu baax, xam nañ lan mooy différence bi.